Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Ñépp di nelaw, ñu fanaan ci Yonent bi. E waay.
Ñoo ngi ci Yonent.
Waay, bu guddi gi soore, waaw, ba ñépp di nelaw, ñu fanaan ci Yonent bi. Ñun ñi duñu nelaw.
Ñoo ngi ci Yonent.
Waay, bu guddi gi sore yaay, ba ñépp di nelaw, ñu fanaan ci Yonent bi. Waay, ñun duñu nelaw.
Ñoo ngi ci Yonent.
Waay, bu guddi gi sore, waaw, ba ñépp di nelaw, ñu fanaan ci Yonent bi. Ñun ñi duñu nelaw.
Ñoo ngi ci Yonent bi.
Ku ne faa ngay fanaani, foofa ñor na la, ñoo ngi ci Yonent bi. Xayrul anbiyaa yoo. Ku ne faa ngay fanaani, foofa ñor na la, ñoo ngi ci Yonent bi. Alay la la woo. Wax leen lay lay la la, afdal bashar, ñoo bëgg Yonent bi. Alay la la.
Afdal basar, ñoo ngi ci Yonent.
Waay, lay lay la la, afdal bashar, yàlla nañu dajeeg moom. Alay la la.
Muhammad, yàlla nañu dajeeg.
Wax leen lay lay la la wa afdal bashar, yàlla nañu dajeeg moom. Alay la la.
Afdal basar, yàlla nañu dajeeg.
Waay, bu guddi gi soore, waaw, ba ñépp di nelaw, ñu fanaan ci Yonent bi. Allah.
Duñu nelaw, ñoo ngi ci Yonent bi.
Ku ni fa ngay fanaani, foofa ñor na la, ñoo ngi ci Yonent bi. Alay la la.
Duñu nelaw, ñoo ngi ci Yonent.
Ay waay, ku ni fa ngay fanaan, foofa ñor na la, ñoo ngi ci Yonent bi. Alay la la.
Duñu nelaw, ñoo ngi ci Yonent.
Ay waay, yin def leen ni Seyduna Muhammad, yàlla na ñu dajeeg moom. La lay la la nelaw.
Ñoo ngi ci Yonent bi.
Ëttu ndaanaan yaa ngi ay, ñoo bëgg Yonent, ñoo ngi ci Yonent bi. Alay la la, dunu nelaw.
Ñoo ngi ci Yonent bi.
Ëttu ndaanaan yaa ngi nii, yow ak ngeen ñoo bëgg Yonent bi. Alay la la.
Duñu nelaw, ñoo ngi ci Yonent bi.
Falawla kama taabal ilaahu li aadamin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Falawla kama taabal ilaahu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Falawla kama taabal ilaahu.
Ndeysaan.
Falawla kama taabal ilaahu. Falawla kama taabal ilaahu. Falawla kama taabal ilaahu li aadamin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala nasa nuuran Imrana jaariya bika naaru bardan lil xalili qad asbahat wa saarat salaaman la tadurru lmalaqiya. Wa anta daa zunnuuni fi zulmaatihi fadaala batna nuuni billahi raadiya.
Ndeysaan.
Ay yonent bi ajaaba bika almawlaaw.
Ndeysaan.
Oh, ajaaba bika almawlaaw.
Sawa.
Ay yonent bi ajaaba bika almawlaaw. Ajaaba bika almawlaaw Suleymaana isda. Fanaala bi mulkan anil xayri naafiya. Fa adna المستوى لم تهد به طريقة قين يستخيس القوافيا وبارك الطامن لا تكدر الدلا بساتي من جاء أصبح راديا. نبي له جم الفضائل ديدنا فوادل تذي الخيون الهوامية. هو المستوى المختار، هو المصطفى المختار، هو المستوى المختار بدءا ومختما به ختم الله رسالة هاديا. فأكرم بمن أسرى به الله ليلة بأطرق سبعة باق العواليا. أي انت ومن خاب قوسين منيلا لربه دنا فتدلي ثم هذا المعانيا. ولم يبن دان في البرية كلها دنوك إذ قوت بدوخة الدخاليا. ويدعو إلى الله ما سر رامة ويأمر بالمعروف ينهى المناهيا. بتصديقه الصديق نال سعادة، بتكذيبه نال الوجود المغاسيا. فلله ما أبدى ولله ما اكفى من المعجزات الغر تعلو الدراريا. لا إله إلا الله أفضل بشر yàlla nañu dajeeg moom. La ilaha illallah afdal bashar yàlla nañu dajeeg moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ku tedd kaangoogu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahmed wax na ko bii xatamal. Waaw, bi mu ni si moom la Yàlla tëje ràngu yonent. Yonent dootu ñëw ginnaawam mukk, moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne huwa al Mustafa bad'an wa maxtaman. Li Yàlla yónni ki mu tànn mu gën si ña njëkk ak ña mujj mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la wax ni yonent bi laa xam ni, laa yaakaar ni ku ko yaakaar faaw di nga daje ak moom. Yàlla nanu daje ak moom ëllëg yowmal qiyam. Moom la Ibnu Muhayyab doon wax naan munaaya min addaarayni luqyaa wahdahu. Ibnu Muhayyab nee na li mu bëgg àdduna leen rek la. Ñu ne ko lan la? Mu ni daje ak yonent bi rek. Li ma soxla yowmal qiyaam leen rek la. Ñu ne ko lan la? Mu ni daje ak yonent bi. Mu ni àdduna ak àllaaxira daal mébétam ak soxlaam mooy daje ak yonent bi. Ñu nit Yàlla nañ ko Yàlla may ñun ñëpp ñu daje ak moom fii, gis ko fii, dund ak moom cofeel fii, ëllëg yowmal qiyaam it Yàlla nañ ko gis. Moom la Ibnu Muhayyab doon wax naan wa buñ ma laajee wa in qila li ma tashtahi qultu qurbahu. Ibnu Muhayyab nee na buñ ma laajee ni ma lan nga bëgg si àdduna, dama naan jige yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Muhammad, yaa ñoom si Ahmed Tidiane yi ngeen àndal ubbi ngeen si yonent bi, waaye doylunu da leen bàyyi rek. Tey moom émission bi wax ji du bari, day doon yonent Yàlla Muhammad rek nga duggaat si way sallallahu alayhi wa sallam.
أنت نور العيون، أنت الأماني، أنت روح القلوب، أنت الهمام.
أنت نور العيون،
أنت
الأماني.
Waaw waaw.
أنت روح القلوب.
أنت yonent bi أنت نور العيون، أنت الأماني، أنت روح القلوب، أنت الهمام. نور العيون صلى الله عليه وسلم، روح القلوب، أنت yonent bi أنت نور العيون، أنت الأماني، أنت روح القلوب، أنت الهمام. نور العيون Sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Yonent bi jidda fi sayriha falasta tulamu. Hadihi taybatun wa hadha al-maqamu. Ndeysaan. Yooni anta sallallahu alayhi wa sallam. Lubi anta ay yonent bi haramul halawo nabiyyun karimun wa imamun bi janbihi wa humamu. Nurul uyuni anta, anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi anta. Ya Rasulallahi wa jalalun wa haybatun wa waqarun wa bahaun wa rif'atun wa ihtiramu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Hauna fasiqil fuada litutfa way urraqun shabbaha al hawa wa diramu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi anta. Ya Rasulallahi mut'una law'atan wa shawqan wa wajdan wa gharaman fama alayka al-malamu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Ku sopp Yonent, nahnu fi rawdatin rasuli julusun. Hadihi yaqzatun wa illa manamu. Nurul uyuni anta, anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Aminata yaayam falaka fi suudi qad halla fihi. Way qamarun zallalat nabi alayhi al-ghamamu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Aminata yaayam falaka fi suudi qad halla fihi. Way qamarun zallalat nabi alayhi al-ghamamu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw. Ya Rasulallahi, kayfa la taskubu dumu'a jufuni? Way wa hiya min qabli an taraka sijamu.
Ndeysaan.
Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Aminata yaayam, kayfa la tazhalu al-uqulu wa tafna way anfusul qasiqina wa hiya al-kiramu. Nurul uyuni anta sallallahu alayhi wa sallam. Ruhul qulubi. Ay Yonent bi, ya Rasul al-ilahi, إني محب ويلك والله شائق مستهام. نور العيون أنت أنت صلى الله عليه وسلم روح القلوب. Ay Yonent bi, يا رسول الإله في كل حين لك مني تحية وسلام. نور العيون أنت صلى الله عليه وسلم روح القلوب. Ay Yonent bi, يا رسول الإله جئتك أسعى way خيدت يدتني الذنوب وهي العظام.
أنت
نور العيون أنت أنت ay Yonent bi روح القلوب. Ay Yonent bi, يا رسول الإله إني نزيل ونزيل الكرام ليس يضام.
أنت
نور العيون أنت والله أنت روح القلوب. أنتم المقصد لفخري وملكه يعرف الجود والوفا وسيم أي مستوى ولكم حرمة وجاء عظيم ووفار ورفعة لا ترام.
ولكم
ولكم حرمة وجاء واو آر ورفعة kenn dabul Yonnen.
عظيم
ولكم حرمة وجاء عظيم ووفار ورفعة لا ترام.
ولكم ولكم
ولكم حرمة وجاء عظيم ndeysaan وفار ورفعة لا kenn dabul Yonnen. ولكم حرمة وجاء عظيم ووفار ورفعة لا ترام.
ولكم
ولكم حرمة وجاء عظيم ndeysaan وفار ورفعة لا Kenn dabul Yonnen.
اختراع.
وتبدت
وتبدت لنا
كعقد نفيس رقى حسنا وأنت أنت نظام.
وتبدت
وتبدت لنا كعقد نفيس ndeysaan حسنا وأنت أنت ay dabul Yonnen. وتبدت
وتبدت
عقد نفيس رقى حسنا وأنت أنت نظام.
وتبدت
وتبدت كعقد نفيس ay waay حسنا وأنت أنت أي مستوى فيك يا من أي فيك يا من أي فيك يا من ويلا يا من يلا يا من به يزال الكلام.
فيك يا
أي فيك يا أي فيك يا يلا يا من ndeysaan يا من به يزال ay Yonent bi فيك يا من ay فيك يا من ay فيك يا من yow Yàlla يا من Yàlla يا من به يزال الكلام.
فيك يا
Ay فيك يا أي يا Ndeysaan.
Yàlla yaa.
Yaa man bihi yuzaanul kalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ak a neex a way. Téléspectateur yu Thiénaba TV, Ndiol Makka ngoogu. Ndeysaan, way wi amet way tey moom guddi spécial la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, duñ ko génn bu neexee Yàlla. Way wu neex lool. Waa ji day way yonent bi ba mu yàgg, mel ni dafa bi mu ëgsee ba jub rawdu bi ni xeetal maqam, bërëb bi ma doon wër daal mi ngi nii, mooy foofa ñu sul yonent Yàlla Muhammad. Ba mu neex ko mel ni dafa dugg nag. Bi mu duggee mu ne xaramun xallahu nabiyun karimun. Ñu ne ko est-ce que moom rek fi tëdd? Mu ni déedéet, wa imaamun bi janbihi ak kan wa humaamu. Mu ni ne fii ma dugg nag, fi nu sul yonent bi, xaramun xallahu, fii la tëdd, fii la wàcc. Ñun ko kan moo fi tëdd? Mu ni nabiyun, ku Yàlla yónni ki Seydina Muhammad, nabiyun karimun, ku tedd moo fi tëdd, mooy yonent Yàlla Muhammad. Nabi xallahu nabiyun karimun wa imaamun bi janbihi, ki nekk si wetam nag mooy bi mu feebaree munta dem julli ji, ka mu jiite loon ni na jiite muy Babacar, mu ni Babacar a nekk si wetam. Wa humaamu, ak ki amoon dogu am itte muy Seydina Omar. Si biir way moo nga naan ko wa jalaalun wa haybatun wa waqaarun wa bahaun wa rifaatun. Benn bennal ko rek mu ni
wa bahaun.
Ki dàq ñëpp si àdduna, gën a taaru ñëpp, gën a rafet ñëpp, moom la nu suul fi, mooy Seydina Muhammad.
Oh, wa jalaalun.
Ki gën a ma màgg ñëpp si judd ak jikko melo, rasulullahi lan suul.
Wa haybatun.
Ki nga xamante ni su may firi hayba, ñu baal ma, damay jël baytaal xaar.
Waaw.
Mooy koo xamante ni bu ne tëll saw fit day dem, da ngay tiit, waaye boo jaxasoog moom dootoo ko bàyyi nga ngir jikko ja. Loolu mooy hayba. Rasul bu nee tëll, même soxnaam bu yonent bi nee tëll day tiit ndax hayba ga. Doom bu jàkkaarloog moom tiit ndax hayba ga. Waaye ku jaxatoog yonent bi, jaxasoog moom, dootoo ko bàyyi ndax jikko ja. Mu ni ki amoon hayba dëgg dëgg dëgg, moom lañ suul fi, mooy yonent Yàlla Muhammad.
Wa waqaarun.
Ki gën a fegu ñëpp mooy Seydina Muhammad, moom lañ fi suul.
Wa bahaun.
Moo dàq ñëpp.
Wa rifatun wa ixtiraamu.
Ki Yàlla gën a yëkkati si lu mu bind mooy Seydina Muhammad. Ki ëpp orma mooy yonent bi. Si biir ba ngay jeexal naan ko yow Seydina Muhammad, lakkum.
Walakum.
Walakum, ñeel na leen yàgg ñoon nga tëddandool.
Xurmatun.
Ñu jox leen orma fu nu toll.
Wa jaaun azimun.
Yéen a rëy daraja yow yonent bi yàgg sa ñaari saxaaba yi.
Wa wafaarun wa rifatun laa turaamu.
Kon Seydina Muhammad a ngoogu sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Bëgg ko rek dem ajjana la, sopp ko dem ajjana, yaakaar ko dem ajjana. Yonent Yàlla Muhammad rek la Yàlla ni ko waxal jaam yépp ni fekk la ko jiitu Yàlla dana yonent bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Lenn rek a tax ma yónni la, lenn rek, bëgg nit ñi dem ajjana rek. Lenn rek a tax ma yónni la, bëgg a yërëm mbindeef yi te xaw ma fa may jaar ak ñoom. Lenn rek a tax ma yónni la. Yónniwu ma la ngir dara, dama laa yónni pour yërëm leen. Ndax yërmande gi paasewul ku la sopp dem ajjana, ku la topp dem ajjana. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum. Yàlla ni yonent bi yónni naa la, waxal nit ñi nan la topp, ku la topp dinaa ko bëgg, ku la topp bu ñëwee yowmal qiyaama ma jéggal ko say bàkkaar. Yonent bi ne anal muhdaat, man maay kadob yërmande, al muhdaat ar rahma. Yonent bi nee na maay kadob yërmande bi Yàlla jox xeet wépp. Seydina Muhammad a ngoog. Muhammad fooy àndaat ak ñu ne Rasulullah.
Ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi. Ndeysaan. Mustafa ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi.
Ya Muhammad ya habibi.
Ndeysaan.
Ya Muhammad kunta bibi.
Mustafa ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi.
Muhammad ya habibi.
Ndeysaan.
Ya Muhammad kunta bibi.
Mustafa ya Muhammad ya habibi.
Muhammad kunta bibi.
مستوى يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بيبي.
مستوى يا محمد يا حبيبي.
محمد كنت بيبي.
مستوى يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بيبي.
مستوى يا محمد يا حبيبي.
محمد كنت بيبي.
مستوى يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
محمد كنت بيبي.
مستوى صلوا يا أهل الكمال النبي باهل أوي من هوى كل المعالي قدره ما زال هال.
جمالي.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى صلوا يا أهل الكمال مستوى من هوى كل المعالي قدره ما زال هال.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد كنت مستوى قدره عالم فاقم دائما.
سامي مكرم.
واي جاو جاو المعزم وجهه فاق الهلال. Ndeysaan.
حبيبي.
Ndeysaan.
محمد كنت بيبي.
مستوى وجهه بدر المنور جل من أي واي رسول مسك وأن شهره داج الليال.
يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد كنت مستوى والجبين برق ما قدوا بنور أواي قدوا لسوق مطلع عينه تسبي الغزال.
محمد يا حبيبي.
مستوى يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى عينه سوداء كهيلة طلعة
هادي
أواي بهجة الشام جليلة خدره فاق الهوال.
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بيبي.
مستوى عينه سوداء كهيلة طلعة الهادي أواي بهجة الشام جليلة خده فاق الهوال.
يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى صغره مسك معاتر.
سكر مكرر.
أيوة نطقه حق المقرر قوله أعلى المقال.
يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى والبهاء لذاتك
سنا إرقتكم.
أيوة وازدياق هتذمل بالمآسن والجمال. Ndeysaan.
حبيبي.
أوه يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى والبهاء لذاتك في سناء أيوة وازدياق هتذمل بالمآسن والجمال.
يا حبيبي.
Ndeysaan يا محمد.
كنت بيبي.
مستوى صدره كنز المعارف واللطا أواي جاو للهم شارف دأبه بزل النوال.
والمعاد
محمد يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بيبي.
مستوى صدره Ndeysaan.
يا حبيبي. محمد كنت بيبي.
مستوى كفو بحر المكارم والعطايا أي واي جودو للخلق عامم فضله يا بالمثال.
يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد كنت بيبي.
مستوى بطنه علم وحكمة فهمه سر أيوة قلبه نور ورحمة جل باريس الجلال.
ونعمة.
يا حبيبي.
Ndeysaan.
يا محمد.
Sang ba ca Madina. Musawa ya imamal anbiyaa Mustafa.
Rammu jaam ñi.
Awa ya imamal anbiyaa Mustafa.
Rammu jaam ñi.
Musawa ya imamal anbiyaa Mustafa.
Rammu jaam ñi.
Aywa ya imamal anbiyaa Mustafa.
Rammu jaam ñi.
Musawa ya imamal anbiyaa Mustafa.
Rammu jaam ñi.
Awa sallu ya ahlal kamali annabi bahil.
Bahil jamaal.
Aywa sallu ya ahlal kamali annabi bahil.
Bahil jamaal.
Aywa man hawa kullal maali khadruhu ma zal.
Musawa xadru alim faqam daiman.
سامي مكرم.
Musawa xadru alim faqam daiman sami.
سامي مكرم.
Ay waay jawwo jaahul mu'azzam wajhu faqal Musawa wajhu badrul munawwar jalla man.
الهلال. أنسى وسو.
Ay waay wajhu badrul munawwar jalla man.
أنسى وسو.
Ay waay wajhu badrul munawwar jalla man ansa. Ay waay rasuwo miskun wa anbar sawruhu dajil. Musawa wal jabinu barxu yal ma xadahu bin.
بالنور يا
Ay waay wal jabinu barxu yal ma xadahu bin nuuri. Ay waay xadahu li subi matla aynuhu tasbil. Musawa aynuhu sawdaka hila talhatun.
الهادي جميلة.
Ay waay aynuhu sawdaka hila.
طلعة الهادي
Atundaanani aynuhu sawdaka hila.
طلعة
Mooy atundaanani aynuhu sawdaka hila talhat. Mooy atundaanani aynuhu sawdaka hila.
طلعة الهادي.
Mooy atundaanani aynuhu sawdaka hila.
طلعة الهادي.
Mooy atu rasulillahi aynuhu sawdaka hila.
طلعة الهادي.
Mooy atu rasulillahi aynuhu sawdaka hila.
طلعة
Mooy atu rasulillahi aynuhu sawdaka hila talhatul hadi.
جميلة.
Ay waay bahjatul shami jalila qadruhu faqal musawa saxruhu miskun mu'attar riquhu.
سكر مكرر.
Ay waay nutquhu haqul muqarrar xawluhu ahlal musawa wal mabasim sukariya wa sanaya.
يا لؤلؤي.
Ay waay warrawaaji an bariya hayya jak fikril. Ay wal bahali zati kallal fi sana'in khattak. Ay waay wasdiqin hatazammal bil ma'asin.
والجمال.
Musawa sadruhu kanzul ma'arif wal ma'ani wal ay waay judu lil hammi sharif dabuhu bazlun. Musawa kaxfu bahrul makarim wal ataya wal ay waay judu lil xalqi min fadlu ya bal. Musawa batnu ilmun wa hikma fahmu sirrun.
ونعمة.
Ay waay qalbu nurun wa rahma jalla bari.
سل جلال.
Musawa masihu fi shahri alam wal hajar salla. Ay waay bi barahina tusalla wa alayhi.
سلما.
Musawa ka muhibin qatataya wa masuqin.
قطرا.
Ay waay ka muhibin xatatayam wa masuqin.
قطرا.
Ay waay ka muhibin qatataya wa masuqin.
قطرا.
Ay waay wa adulin xataya wa tasasawban. Musawa ya imam al anbiya'i Mustafa.
Yaay ramu jaam.
Ay ya imam al anbiya'i Mustafa.
Yaay ramu jaam.
Oh ya imam al anbiya'i Mustafa. Ya Rasulillah ya imam al anbiya'i.
Mustafa yaay ramu jaam.
Boo ñëwul mu ñëw ya imam al anbiya'i.
Mustafa.
Boo yeexee mu ñaaw ya imam al anbiya'i Mustafa.
Mustafa yaay ramu jaam.
Aywa ya siraj al awliya'i damali fika.
Katisa.
Oh ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi.
Ya Muhammad.
Ndeysaan.
Ya habibi.
Ewa ya Muhammad.
Kunta bibi.
Musawa ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi.
Ya Muhammad.
Ku ànd ak moom raw nga rasulillahi. Ay waay wa ajirni min lahibi inna awsaare sixa ni min lahibi.
Inna awsar.
Sang ba ca Madina kun xadan yawmal xisaasi yawma yuxas bin nawaas. Yawmal xisaasi bin nawaasi sayan li fi xalaasi min hisaabin ma su'aal li fi xalaasi.
يوم يؤخذ من حساب.
Sang ba ca Madina fal munaawi fi baliya wa sajaaya ka aliya wi fi baliya. Sang ba ca Madina fal munaawi fi baliya wa sajaaya ka aliya.
في بليا يا كالي يا كن له خير البرية مدركا يا زينوال خير البرية.
مدركا يا
Sang ba ca Madina ba kun la woo xayrul bariya mudrikan ya zeynawal xayrul bariya mudrikan ya musawa wa salatan ma salami an nabi xayril anam wa salatan ma salami xayril anami wa ala sahbin kirami ma ali xayru al سهب كرام ما آلي خير مستوى ولا سهب كرامي ما آلي خير آل سهب كرامي ما آلي خير آل.
وعلى
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, yonent bi neex a way. Si biir way Muhammad tak naan wa mabashim sukkariya.
Waaw.
Nee na boo sexoon suukar li muy saf, boo jàkkaarloog yonent bi muy muuñ, mu ni lay suukar di saf, muuñu yonent baa ko dàq.
Wasanaya lu'lu'iya.
Mu ni bëñi yonent bi dafa weex tàll, tasaaroo si biir gémmiñ gi, leer gay génn sa bëñ bu ne sàkkar Yàlla kaw ak suuf, kenn du Moustapha.
Warrawaaji an bariya.
Waaw, si biir way yi ndeysaan Muhammad, si biir way wi yaa ngi naan ko ñëwal, boo ñëwul mu ñaaw. Wallaay bu ñëwul mu ñaaw.
Mu ñaaw.
Waaw, mu ni yowmal qiyam, yonent bi ñëwal, boo ñëwul mu ñaaw. Moom la Ibnu Muhayyab doon wax naan isa tachatil albaabi fii mawqifi danki. Nee na bu nu demee ba pexe amatul, xel mu rëy du fa jariñ dara yowmal qiyam. Mu ni yonent bi ñëwal, boo ñëwul mu ñaaw. Isa tachatil albaab, bu nu demee ba bunti pexe yépp ñu ub ko, kenn mënatul a génn sa bopp Si yowmal qiyam.
Koy ba ànd ak moom.
Bu boobaa fi mawqifi danki, mu xat lool ba kenn amatul foo jëm. Xam nga boo demee ba amatoo pexe, nga sës. Te koo xool yaag moom a yem. Ndax kat dem ba amatul pexe du la wutal pexe.
Waaw, dëgg.
Ba pexe yëpp jeex.
Wax leen.
Mu ni yonent bi rek a fa sës.
Wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Bu boobaa nag si la ñuy xamee mbaaxu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Da ngay seen ku seen doom daw, nit ñi dawante, moom mooy taxaw naan maa ngi nii.
Wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Ndax moom rek kay am dekki ñu ni ñu jël caabi àjjana teg si niggul loxoom, yonent bi rek ko am.
Wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Muhammad, dama ne àjjana jënu yàkkamtee dem ñun ñëpp. Bu nu dekkee, caabi ja lan naan tegget teg ko si diggu loxo Rasulullah.
Wax leen wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Bu nu dekkee, drapeau liwaul hamdi la Yàlla yëkkati ni ko Moustapha am, yëkkatil Moustapha, yëkkati ko muy folot.
Wa yudrikuna ihsanu haysuma kunna.
Muhammad, bu nu dekkee sago, baatu sago kenn rek moo koy am yomal qiyam, ku dul moom sa sago dina dem, Moustapha rek.
Kon bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu.
Mu ni bu boobaa ba nu àgg foofa, cofeel gi nu am si bàyyu Fatima, am ko si bàyyu Roqaya, maami si Seydi Ahmad Tidiane, moo ni may ñu dëkk ak Rasul.
Bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu.
Amet mu ni bu nu àggee foofa nag, Yàlla na nu sopp yonent bi yóbbaale ko rek. Bu nu ko soppee yóbbaale ko, dañuy dem àjjana.
Bi hubbi rasulillahi narju jiwaarahu.
Yonent baa ngoogu moo ni man ahabani, képp ku ma bëgg, ëllëg yowmal qiyam mag yow ñooy ànd dem àjjana. Yàlla na sopp Musa.
Kon wa man zaara fallahu yaxfiru zanbahu.
Ñun ñëpp téléspectateurs yi ñuy seetaan, Yàlla na nu ziyaari Seydina Muhammad. Amet nee na képp ku Yàlla dimbali ba nga dem jàkkaarloog rawdu yonent Yàlla Muhammad, tiim ko rek, tiim yo yonent bi, dox wuti Seydina Muhammad, ñu ubbil la nga dugg ziyaar Rasulullahi. Amet nee na ba nga ziyaare Seydina Muhammad, wa man zaarahu, képp ku ziyaari Rasulullahi, fallahu, Yàlla si boppam, Yaxfiru zanba, moo lay jéggal sa bakkaar. Képp ku siyaari yonent bi amatoo bakkaar.
Wa man zaara fallahu yaxfiru zanbahu.
Foofu la waxoon ni jardin sa ajjana la. Yal nañ Yàlla dimbali ñu dugg foofa ziyaar Rasulullahi.
Wa man zaara fallahu yaxfiru zanbahu.
Ah, ñii dem, yal na nu dem, ñu nit yal nañ si bokk, Yàlla jéggalu seeni bàkkaar. Waaye ñi nga xamante ni demuñu, seen yaakaar du yàkkeeku, du nu perte. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ni fa nahnu
li yawmil ardi wal wazni hubbuhu.
Ñaara am: ziyaari yonent bi, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ziyaari woo ko, bu sa yaakaar ta soppal yonent bi rek. Ëllëg bu nu dekkee, bañ a ziyaari woon yonent bi, jàkkaarloog Yàlla ak seenu aj, yow nga yóbbaale sa cofeel si Moustapha, yéen a yem àjjana ngeen jëm.
Bi rasulillahi narjo jiwaarahu.
Kon Mouhamed, Seydina Mouhamed a ngoogu.
Wasalaam.
Am na ñuy réclamer téléphone bi, dina leen ko may tuuti, waaye dañuy bàyyiwaat Mouhamed rek mu duggaat si Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it émission la boo xamante ni émission rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Tey mu doon émission spéciale Seydina Mouhamed. Dinañ leen ubbil numéro bi 77 560 88 88, incha Allah rabbi, ngeen ànd ak Mouhamed Yacine Ndiaye. Te it incha Allah dinañ waxtaan ak directeur émission bi, dinañ ko décentraliser incha Allah, di ko def ëttu ndaanaani si koñ yeeg dëkk yi nga xamante ni Thiénaba TV am na fi. Incha Allah dinañ si liggéey bu neexee Yàlla. Mouhamed fay àndaat ak ñu ne rasul.
Absiru bil mawaahibi ala fiiril waqaa'ibi afaaru yaa la qawmana
في سنا ورقائب.
أبصروا بالمواهب.
يا على فير الوقائب أفهروا
يا قومنا في سنا ورقائب.
نالين أبصروا بالمواهب على فير الوقائب أفهروا يا لقومنا بسنا ورقائب.
أبصروا بالمواهب.
يا على فير الوقائب أفهروا
يا قومنا في سنا ورقائب.
أي ممدو ساها في ناس فضلكم وعلى في المراتب قد فأرتم بأحمد سين كل اللطائب.
أبصروا بالمواهب.
يا لفير الوقائب أفهروا يا لقومنا. أي ممدو ساها في ناس فضلكم وعلى في المراتب قد فأرتم بأحمد سين كل اللطائب. يا على فير الوقن بجرنكو
أبهروا يا قومنا
في سنا ورخائب.
أي ممدو في فتى الهاسمي الذي ما له من مناسبي جمع الله سملكم فهو رب المطالب.
أبصروا بالمواهب.
يا على فير الوقائب
أبخروا
يا لقومنا كجمدنا فهو كالبدر نور وتالع ممدا فهو كالبدر نور
خير غائب. طالع خير غائب.
تنداناني فهو كالبدر نور
طالع خير غائب.
تنداناني فهو كالبدر نور
طالع خير
موية تنداناني فهو كالبدر نور وتالع نيلين فهو كالبدر نوره.
خير غائب. طالع خير غائب.
كجمدنا فهو كالبدر نوره.
طالع خير غائب.
Aca loxo gaañi فهو كالبدر نوره.
طالع خير.
Loxo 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 gaañi فهو كالبدر نوره.
طالع خير.
Nabey ramu jaam yi فهو كالبدر نوره.
طالع خير.
Moya tundaanaan yi فهو كالبدر نوره. Atbe tundaanaan yi فهو كالبدر نوره. Aca loxo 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 gaañi فهو كالبدر نوره.
طالع
Géer gi ca Madina فهو كالبدر نوره.
طالع خير.
Géer gi ca Madina فهو كالبدر نوره.
طالع
Suñu giir ga ca Madina fa huwa kal badri nuruhu. Suñu giir ga ca Madina fa huwa kal badri nuruhu. Suñu giir nga Madina fa huwa kal badri nuruhu. Nee leen fa huwa kal badri nuruhu taali'un xayra qaa'ibi qad fa'artum Xadijatu baax na bi jalilil mawaahibi.
أبصروا بالمواهب.
Yee ala fiiril waqaa'ibi afharu.
يا قومنا في سنا ورقا.
Ka ca Madina fi fatal haasimi lazi.
ما له من مناسب.
Nee leen fi fatal haasimi lazi maa lahu min manasibi jamma Allahu samlakum fa huwa rabbal matalabi.
أبصروا بالمواهب.
Yee ala fiiril nabi jar na ko afharu yaa la qawmana.
في سنا ورقا.
Ka ca Madina Ahmadu sayyidil wara xayra maasin.
وراكب.
Nee leen Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Nee leen Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Aca loxo gaañi Ahmadu sayyidil wara. Nee leen Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Kii tudde nañu ko Mamadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Moom tudde nañu ko Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس.
Billahi tudde nañu ko Mamadu sayyidil wara.
خير ماس.
Ma ni ëllëg mooy ramu jaam yi Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس.
Ma ni ëllëg mooy ramu jaam yi Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس.
Billahi tudde nañu ko Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس.
Billahi tudde nañu ko Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Mooy ramu jaam yi Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس.
Nabey ramu jaam yi Ahmadu sayyidil wara.
خير ماس وراكب.
Nee leen Ahmadu sayyidil wara xayra maasin.
وراكب.
Ay waay fa alayhi salaatu ma saara saarin waraakibi.
أحمد سيد الورى.
Yee xayra maasin waraakibi fa alayhi salaatu ma.
سار سار الوراكب.
Nee leen ñoo ngi màggal juddug yonen be amuñu ñun.
Lu dul yonent.
Ay wax leen ñoo ngi màggal juddug yonen be. Moodu Madiyu ñoo ngi màggal juddug yonen be. Moodu Madiyu ñoo ngi màggal juddug yonen be. Baayu Basiir Siise ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Yaay pendaloo baax na ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun lu dul yonent.
Yaayu Anta ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun lu dul yonent.
Yaayu Bàcc ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun
Yaayu Taala ñoo ngi màggal juddug yonen be. Maami Mustafa baax na ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaay Penda Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Xalifa Taalo ñoo ngi màggal juddug yonen be. Xalifa Taalo ñoo ngi màggal juddug yonen be. Waay Allin Faalo ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Waay Allin Faalo ñoo ngi màggal juddug yonen be. Wax leen yaayu Nogay Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Waay yaayu Nogay Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Maami Mohamed Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Maami Mohamed Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Bac Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun yaayu
Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Aja May Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Anta Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Moodu Madiyu Siise ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Baayu Alaaji Taala ñoo ngi màggal juddug yonen be. Baayu Alaaji Taala ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Taala Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Taala Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Alfa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Nogay Saar baax na, ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Maami Baay Xalifa ñoo ngi màggal juddug yonen be. Maami Baay Xalifa ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Yaayu Anta Jóob baax na, ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Yal na dëkk ak Rasulullah, ñoo ngi màggal juddug yonen be. Yaayu Anta Joobo ñoo ngi màggal juddug yonen be. Anta Jóob mu Maam Moor ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Baay Xalifa
Fasaaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Baay Xalifa Saaro ñoo ngi màggal juddug yonen be. Lii mooy atu ndaanaan yi, ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Waaji Alaaji Ngañ Saar.
Ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Waaye Alaaji Ngañ Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be.
Amuñu ñun.
Waaye Alaaji Ngañ Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Sama yaay, yaay Abu Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Sama yaay, yaay Abu Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Sama yaay, yaay Abu Saar ñoo ngi màggal juddug yonen be. Ahmadu Seydil Wara.
Mustafa Ahmadu Seydil Wara.
Ahmadu Seydil Wara. Ahmadu Seydil Wara, yow yaay Seydil Wara. Ahmadu Seydil Wara.
Ku sopp soppe baay Serigne Sarr defal ni.
Ahmadu Seydil Wara xayra maasil wara kibi mustawa.
Seyduna
Mu ni Ahmadu, yow yonent bi, Sayyidil wara, ngën gi mbindeef, xayru
xayra maasin wara kibi.
Nee na képp kuy dox Moustapha la gën, ku am looy war ba doxoo it Moustapha la gën.
Faalayhi.
Téléspectateurs yi, téléphone baa ngoogu 77 560 88 88, ñu ànd ak yéen.
Faalayhi.
Mu ni yow yonent Yàlla Muhammad, yàlla na la ñeel na la.
Salaatu ma ku bëgg Sayyiduna Muhammad.
Waaw, bëgg ko rek mooy njariñu àdduna ak àllaaxira.
Maabatu yumnun.
Ku bëgg Sayyidina Muhammad da ngay am sécurité àdduna, am sécurité àllaaxira, am sécurité biir suuf.
Wa amnun.
Amet xéewal teraanga mi ngi yem si bëgg Rasulullah.
Wa rahmatun.
Ku bëgg am yërmande àdduna ak àllaaxira, bëggal Rasulullah.
Wa taksu min al anwaari man kaana aariya.
Ku bañ a rafle àdduna, bañ a rafle yowmal qiyaam, lenn rek kay pexe, bëgg Seydina Muhammad.
Wa hasil dawaaman.
Sa itte yëpp kaay ma wax la foo ko jëmee diirub dund.
Madha nuxbati haasimin.
Del way wala ngay julli si Sayyidina Muhammad mi nga xamante ne xam nga ma nuxba boo koy firi yaa ngi ab nen boo ko baxalee ba pare day am lu weex, am lu jaune. Lu jaune la dàq lu weex la. Nee na Banu Hashim la ni baax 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 la sa bu doon ab nen la, la jaune mooy Rasulullah, mooy seen son dëf, moo dàq ñëpp. Mu ni nuxbati Hashim la gën a am valeur si nuxbati Hashim mooy Sayyidina Muhammad.
Tanaalu
Mu ni dangay am booy julli si Sayyidina Muhammad.
Tabxi.
Lépp looy sàkku, loo soxla si àdduna ba mu tax laa jug, mu itteel la, jàppal di julli si yonent bi rek, léegi Yàlla faj.
Min al fathi wal yusri, ku bëgg yaa Rasulallah Mamadou Lamine.
Mu ni booy julli si yonent bi, Yàlla ubbi la, te looy dugg day yomb, dara doot la jafe.
Bihi fastaxil yaa abdu.
Yow jaam bi may diglu, jëlal, am na ku nu àndal si, mu ni yow jëlal, yow mi bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa itte jox ko Rasulullah.
Ma dumta xaadiran.
Nee na bi ngay am xel di am kattan, kaay ma wax la foo jëm. Ñun ko foo ko jëme, mu ni jëme ko si rasul.
Fa matxu rasulillahi min azami zuxuri.
Nee na joobe yonent bi ak di julli si moom la gën a wóor nga yóbbu ko yow mal qiyam mooy loolu. Xam nga lu tax julli daa am ay sart? Yonent bi nee na nit dina julli ba àggal, Yàlla bañ. Nit dina woor am sa xiif ak mar, waaye julli si yonent bi, noo ko defee, foo ko defee rek, Yàlla nangu.
Julli ci yonent bi moo am koom amul ni julli ci yonent bi moo am koom
amul pertement.
E waay no jullee ñu fay la ko, eskay suñu bu yonent be.
Julli ci Mamadou Lamine.
Moomu dafa am koom amul pertement, noo jullee
ñu fay la ko, eskay borom raw.
E waa ji julli ci yonent bi moo am koom Wax leen ni julli ci yonent bi moo am koom E waaw waaw, noo jullee ñu fay la ko, eskay borom rawdu be.
amul perte. amul perte. Julli ci Mamadou Lamine.
Moomu daa am koom amul pertement, noo jullee ñu fay la ko.
Eskay borom rawdu be.
Famatu rasulillahi.
Mu ni joobe Sayyidina Muhammad.
Ahmada uddati.
Rasul mi nga xamante ni sama royukaay moom képp la.
Mahabbatu fil qalbi kan naqsi fi saxri.
Cofeel goo am si Seydina Muhammad du raf. Booy dekki yowmal qiyaam, sa xol bàyyi leer nañ, ku la xool xam ne waayu Moustapha nga.
Aya man baal xayraat.
Moo ngay woo yonent bi ni ko yow mi nga xamante ni yaay ballukaayu mbaax.
Yaa sayyidal wara.
Yow mi nga xamante ni ku Yàlla bind yaay sanga, mu neex ko mu naqari ko.
Wa xaatima nazmil anbiyaa dhawil qadri.
Yow mi nga xamante ni yaay mujjug yonent, kenn du ñëwaat sa ginnaaw, Yàlla yónni ko, jeex na.
Yonent bi fa.
Yow rasulullahi yow.
Nahnu.
Ñun ñii jàkkaarloo ak yow.
Indal baabi.
Benn buntu indil yow yonent bi, mu ni ko déedéet. Mu ni ko ba bàkkaar yu diis ak tiitaange képp la ñu indi yowmal qiyam, waaye yow lan yaakaar.
Kon kay ayaa mun ki dal xarqa.
Yow mi nga xamante ni yow yonent bi yëg nañ ni ku nuur si géejug bàkkaar ba lab, bu ëgsee topp la rek baax.
Jamian fa innani.
Ñun ñi bëgg rasulullahi.
Xariqun.
Yonent bi yëgal ni danoo lab si géeju bàkkaar.
Fa anqizni.
Waaye xettaluñu rek yow.
Min ahwaali zaddahri.
Adduna dafa tar, yowmal xiyaam tar, waaye bëgg nañ la, gëm la, topp la, dimbali ñu.
Fa anta lana.
Fa anta yow yonent bi, lana yow ñeel nga ñu.
Ruknun.
Yow rek du ñu wéeru si kenn, bàyyi nañu ñëpp wéeru si yow.
Qawiyun.
Te nag yonent bi du tas yaakaar mukk tey ak ëllëg.
Wa mafzaun.
Yow rek si la ñuy delluwaat yow yonent.
Ida saddat al ahwaal fi sirri wal jahri.
Ah Mouhamed, comme temps bi tuutee si des. Dinañ la laaj Mouhamed, kii bi ubbi nañ ko, téléphone bi 77 560 88 88. Mouhamed, waykat bu ne duñ la laaj foo jànge way, loolu moom duñ ko laaj ndax temps bi amuñu ko. Waaye waykat boo nekk, waykat bu mu doon rek, am na way woo xamante ni buy way ba ëgsi fa day xam ne nag ëgsi na wayam bii moom wayama. Ahmed, yow ban moom mooy sa way dëgg-dëgg?
Waaw, macha Allah, man nag Modou Madi, yonent bi moom bu ma commencé way, man Yàlla xam ne dama xam fu may commencé ak fu may yem.
Waaye am nga way wala neex.
Waaye am na way woo xam ni bu ko Mansour Mbuub dee way dootuma fi nekk.
Boo may ban?
Bismillahi rahmani rahim alasimu annaanun mannaanun karimul jali
Bismillahi
Rahmani rahim lazimu annaanun mannaanun. Yow la ñu wooloo. Bismillahi rahmani rahim lazimu annaanun mannaanun karimul jalil.
Bismillahi
rahmani rahim lazimu annaanun mannaanun.
Karimul.
Way wi fu sori la ma yóbbu. Xam nga way wi daa mage.
Waaw, day baatin.
Te sóora macha Allah dafa man wayu mag ñi. Moo tax way wi moom ñaare fu ma toog ba mu koy way sax, li ci ëpp ñaare damay jug dem ndax du ma ko attan. Mooy benn bi. Way wi nga xam ne nag man sama wàllu bopp su ma koy way moom, wax dëgg Yàlla day neex ci man ba mu ëpp, mooy yaa Muhammad.
Aja.
Yaa Muhammad yaa habibi yaa Muhammad kunta bibi.
Ya Muhammad ya habibi.
Ndeysaan yaa Muhammad.
Kunta bibi.
Astawasalu ya alal kamali annabi baahil jam away man hawa kullal maali xadruhu ma zala haal.
Muhammad ya habibi.
Ndeysaan.
Ya Muhammad kunta bibi.
Way wi xam nga lu tax ma bëgg Way wi dafa portale yonent bi.
Ya ahlal kamali. Waaw, loolu wér.
Maanaam way wi daa topp yonent bi portale ko ba mi nga mel ni tey buñ la doon wax ni Ahmed Yacine Ndiaye nii la mel, day mel ñu nu fotol la ko ba mu àgg, tegal la ko leen lu nekk, ñu décortiquer la ko ne leen nii la mel. Dal na ma ci benn bayitu Ibnul Muhayyab.
Mooy ban?
Wala ñaar.
Ban la?
Gis nga huwal abdu.
Mooy ko.
Huwa al abdu in ardaytahu turdi rabbahu, huwa al abdu in ardaytahu turdi rabbahu, wa man zaarahu fallahu yaxfiru zanbahu, fanahnu islam nuuta fi xaali xurbuhu, nuiddu li yawmi al ardi wal wazni xubbuhu, wa yudrikuna ihsanuhu haysu ma kunna.
Salli ala Muhammadin.
Sayyidil bashar wa shafi'il mushaffa'i fil mahshar.
Mu ne huwa al abdu mooy benn jaam bi nga xamante ni moom Seydina Muhammad. In ardaytahu, ni ma ko firee mooy ku fexe ba déggoo ak moom.
Waaw.
Tudd rabbahu, di nga déggoog Yàlla.
Lay ndeys.
Nit du déggoog Yàlla te déggoo ak yonent bi.
Dëgg la.
Mu ne huwa al abd mooy jaam bi nga xamante ni
ardaytahu.
In ardaytahu turdi rabbahu.
Waaw.
Mu ne waman zaarahu, képp ku ziyaari Seydina Muhammad, fallahu yaxfiru Yàlla jéggala say bakkaar.
zanbahu.
Lu mu teg? Fa ha naanu Islam nuuta fi xaali qurbihi.
islam nuuta.
Bu fekkee ni bi ñuy dund mënuñoo ziyaari Seydina Muhammad, lu mu teg?
Nuiddu.
Nu iddu, nanu waajal suñu bopp.
Li yawmil ardi.
Bis ba yàllay gaaral jëfi.
Wal wazni hubbu.
Bis ba yàllay peese jëfi, ñu ne ko lu ñuy yóbbaale, mu ni sopp Mustafa.
Wa yudrikuna.
Bu boobaa wa yudrikuna, dinañu am Mbaaxuk yonent bi.
ihsaanuhu. Haysu ma kunna.
Dégg nga, xaysu maa kunna, way wee gàtt, waaye dalaa bëgg a wax ne booy sukuraat sax di nga xam ni sopp yonent bi am na njariñ. Bu ruug yi génn, soppal yonent bi rek. Booy bu lay dugal biir suuf nga sopp yonent bi rek am sens. Yowmal xiyaam boo ko soppee am sens. Ak ban ñaar nga waxoon de?
Waaw, beneen bayit bi mooy laqad xasama laaw.
Way ko.
Bayit bi nag li tax mu neex moom mooy ni nga koy firee.
Waaw, way ko ma firi.
Laqad qasama laahu ziyaadata fil azal, laqad qasama laahu ziyaadata fil azal li ahmada wal ihsaan fi lqawli wal amal, fa lillahi ma asda walillahi ma basal, simalul yatama wal masakin lam yazal lahum indahu zillun warifun wa xayiso. Allahumma
salli ala Muhammadin.
Sayyidil bashar wa safil mushaffa'i fil mahshar.
Laqad xasama allahu ziyaadata fil azal.
Waaw.
Ibnu Muhayyab dafay wax ne ni Yàlla def Seydina Muhammad ba mu ko koy def.
Waaw.
Kenn nekku fa bay yëg naan ko Yàlla ëpp nag ëppul. Wàññil ak yokkal nekku fa. Yàlla rek la.
Waaw, damaa déggoon nga firee ko.
Waaw.
Laxat xasama, Yàlla daa waat ba pare.
Waaw, dafa waat.
Indee ko ki jëf.
Ndeysaan, temps la amul, dafa waaw. Dama ni Waaw, dama ni la Yàlla dafa indi waat.
Indee ko ki jëf. ak li mu jëf. Waaw.
Muy laamu xas mi.
Waaw.
Indi xat li taqiq.
Waaw.
Indi jëf.
Waaw.
Indi ki jëf.
Waaw.
Indi li mu jëf.
Waaw.
Indi ki moom jëf ci.
Kay.
Laqad xasama Allahu ziyaadata fil azal. Yàlla daa waat ba pare. Mooy laga la.
Waaw.
Mooy billahi maa ngi giñ.
Waaw.
Maan Yàlla.
Waaw.
Xadd Ibnu Mayib ni sa dëgg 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 xasama séddale na. Mooy kon waat gaa dëggal gaa ngoogu.
Waaw.
Xasama mooy jëf ji. Mooy séddale.
Waaw, mooy séddale gi.
Kan moo séddale? Allahu Yàlla.
Waaw.
Lu muy séddale? Az-ziyaadata.
Ak càng.
Ak càng.
Waaw.
Wal ihsaana fil awli wal amal. Loo wax mu rafet, loo jëf mu rafet, Yàlla nga koy séddale. Ñun waaw, comme Yàlla si séddale na loolu.
Waaw.
Kañ la ko def? Mu ni azal. Sa azal la ko def. Booba kenn yëgul. Waa kan la ko jox? Li Ahmad yonent bi. Moo tax man la Yàlla daa waat mu ni Ibnu Mayib daa waat dëggal, indi jëf, indi ki jëf, indi li mu jëf, indi kañ la ko jëf, indi ki moom jëf ji. Waat na lépp mu jox ko Seydina Muhammad.
Maa ngi lay door a dégg.
Thiénaba TV, émission Ndaanaan yaa ngoogu. Mouhamad, question bu mujj bi ñu lay laaj, xam naa sax tey moom laajuñu la. Yaa ngi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw, moom incha Allah dina ñëw.
Waaw.
Waaw, dina ñëw. Talla Fall Mboup ak Mout Sall.
Baye Abdou.
Ak sama waykat Baye Abdou. Moom dafa am yuux yi sew yoo xamante ni la koy yuux si biir. Waaw, ñoom ñëpp dina ñëw incha Allah, ndax ëtt bi ëtt bu Rasulullahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Thiénaba TV indi ko jox ko téléspectateur yëpp. Képp kuy waykatu Rasulullahi rek aju si kër gi, incha Allah émission bi sa émission la. Di nga ñëw toog fii bégal say soppe. Kon Yàlla nañ sopp Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad, buñ la doon wax rek tey nga nuyoo ak ñi lay seetaan rek incha Allah.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla bu baax nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ci faydu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, di ñaan ci barke maam Ahmadou Ndaak Seck, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Képp ku ñuy seetaan ak ku ñuy déglu ak ñun ñi fi toog ñëpp, buñ fi jógee, jaam yi nga xam ne luñ def rek Yàlla danaan garaawul. Am na ñoo xamante ne luñ jëf Yàlla ni garaawul. Ñun Yàlla nañ Yàlla boole ca jaam yooya nga xam luñ defati rek Yàlla gërëm na ko. Yàlla dina bindub jaam ba pare ni kii topp ma ko dara, lu ma defit neex na ma. Yàlla nañ Yàlla boole ci jaamum yooyu, barke Seydina Muhammad. Nuyu Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Assane Seck, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaye magam yi ko fi jiite woon yëpp, Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te dëkkal leen fa te taas ñu ci seen barke. Barke yonent bi. Nuyu chef de village Serigne Alhassane Ñaana Seck, Baye Cheikhou Amadou Seck, imam ratib, ak mbooleem ku ñuy seetaan baa nga ñuy déglu muy ci réew mi wala ci bitim réew. Ndax Thiénaba TV fe da ngay toog ba bitim réew, ba États-Unis di ko seetaan. Kon suñu soppee yi nga xamante ni ñi ngi ci biti, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di ziar ñëpp, di ziar directeur Alpha Ibrahima Sarr, di ko ñaanal Yàlla. Yàlla mi mën a musalub jaam, mën a muccal ab jaam, mën a jàppale ab jaam, Yàlla na Yàlla jàppale ko. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it nag dëgg la, yeneen télé yi mën nañ cay dem, waaye ñun télé bii lañ moom nag, bii mooy suñu bos. Nit nag buy ñaan day ñaan lim moom, Yàlla na nekk international. Ndax it télé ya ñuy dem léeg-léeg di fay ay millions, tey bu beli bii nekkoon international it, fi ñu toog la ñuy toog rek, li ñu bëgg lépp mu defal ñu ko, ndax moom lañ moom. Waaye nag am nañ ci yaakaar ne dina ko doon, ndax ba muy commencé moo tax tabaarakallaahu booba melul nii, agsiwul fii, te tey adduna bépp a ngi koy suivre. Kon Yàlla na wër adduna. Barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo wëree adduna suñu ndam la, waaye ndamu Thiénaba la. Kon ñi ngi ñaanal Alpha Ibrahima Sarr ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi, ñiy def émission yeeg, caméraman yeeg, ñi ci technique beeg, ñiy nekk réseau ñëpp, Yàlla na suñu borom jàppale leen, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu suñu mag Pape Madiodio Mboup, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér ak mboolem ay rakam. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Waaye di béral nuyoo suñu mag Baye Makuro Mboup, di taawu Baye Alhaji Ibrahima, di ko ñaanal Yàlla. Waaye di béral nuyoo Pa Abdoulaye Mboup, suñu mag, ndax it cër boobu la ko Yàlla dox jox ci ñun. As Mboup, suñu mag yooyu nga xamante ni ñoom la ñuy àndal di tagg yonent bi, ku mel ne Alioune Ndoye, Moustapha Dieng, El Hadj Pape Mor Gueye, ak ñi mel ni ñoom te ni ci dëkk bi. Ku ma fàtteet ngeen xam ne maa ko fàtte rek, waaye sama xol tudd nañ ñëpp. Waaye Modou Madi Cissé, di la ñaanal Yàlla, di la ziyaare te di la nuyu. Du ma wax ci sama digganteeg yow, ndax maa la waxoon ne la bàyyi naa wax ci sama digganteeg yow. Arab yi dañuy wax ne ana ana laysa huwa, man a man a du moom. Te heure bu may wax ci yow rek yëg naa ni ci sama bopp laay wax. Nit nag du wax ci boppam, day bàyyi ñu waxal ko. Kon maa ngi lay ziyaara bu baax, waaye di nuyu borom kër gii, mooy Baye Khalifa Sarr. Di ko ku baax, ku lewet, ku sedd guy, koo xamante ni no problème, maanaam li ñu naan no problème, Baye Khalifa mooy no problème moom. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Sàmm ko, sàmm njabootam, aar ko, aar njabootam gépp. Waaye beral nuyoo suñu yaay soxna Pendaloo, moom dafa bëgg ñuy tagg yonent bi. Loolu Thiénaba ñépp ko mën a seede. Gis nga teraanga yi mu def nii, nit ñi di ko gis ak ci film yi ñi barke alxuraan, li muy jëf ci suuf te kenn yëgu ko, looloo raw. Beneen bi mooy Yàlla defal na ko loo xamante ni gis nga tey jii bu xëyoon xëy dégg ñu ne Amène Bouba ak Modou Cissé dañoo am ab ñagas-ñagas, yaa Penda dina ci jooy, dina ci joxe alalam, dina ci dox, dina ci wax lu ne mën na ko cee ñàkk pour ngeen ne ci jàmm. Loolu lu ma dund ak moom la, xam ko. Lu ma xam la, lu ma mën a seede la de, lu ma xam laay seede. Nekkuma ci télé nii rek toog, man romb naa foofu. Waaye li may wax ci moom, da koo jëf ma xam, mu jëf ko ci ay nit ma xam ko. Te nit buy seede day seede lam xam. Man damay wax ni Modou Madi yëg nga ni man wax lu dul dëgg, ñiy dox ci kaw suuf di sojo ko wér, kenn jëralu ma ko ci. Xam nga yu war a tax nit di wax ñàkk a wax lu dul dëgg, da koy wax ngir bëgg xaalis, baa yére yu rafet, baa oto, baa nit ñi bëgg ko, baa mu siiw. Yii tax nit di ko def yëpp, man Yàlla defal na ma ko te wutiwu ma ko. Moo tax dara lu ma jaral wax lu dul noonu nag amul. Kon li may seede ci moom, loolu mooy li ma xam. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di ziar, di nuyu Alaaji Ngañ Demba Sarr. Nuyu ma ko en tant que porte-parole, nuyu ma ko ngir day sama xarit, déedéet. Cër bi mu am ci ñun laa koy nuyoo. Man Ngañ Sarr, bu ma nee sama xarit la, ñëpp koy gëm, ndax ko ko gis-gis ma. Waaye nag Yàlla da koo jox beneen cër, muy cëru porte-parole gi. Loolu moom dama ko yoral, yoral la ko yow mii, yoral ko ñii, yoral ko ñëpp. Kon nuyu ma ko ci loolu, waaye maa ngi koy nuyu ci sama diggante ak moom. Moom nag xam na, xam naa, Yàlla xam na. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di beral nuyoo suñu yaay soxna Abou Sarr bu baay buubu Sekk. Dama bëgg ba amul ci man sago. Su ma ñëwee danaan ma maam ëmëree sama taaw bu góor, yaay samam caat. Léeg-léeg nag ma xëccoo ceeg Gay Sarr mii, gay mi ci kër gi. Gay dafa bëgg daraja. Fu mu demee fekk ma fa ne mooy caat mi, ma ne ko doo ko doon ci àdduna, man maa koy doon, wala booy doon nga doon bu jigéen bi rek yow, ndax daa bëgg daraja. Maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla wéral ko nag. Di nuyu Baay Buubu Sekk, waaye di ñaanal ñaar, muy Baay Alxaaji Taala Siise ak Baay Mamour. Lu tax Baay Alxaaji Taala? Baay Alxaaji Taala daa amoon cofeel ci man ba danaan jékki-jékki sax yónnee woo ma ñëw, mu ne ma taggal ma yonent bi. Ci loo xam ni te la laay waxe ak njabootam ñi ngi may dégg. Yow mii toog man nga ci seede, waaye yow da nga maa jige ba mu ëpp, waaye ñi ci biir kër gi buñ déggee liñ may wax duñ ma jéppi. Bi mu koy mujjee def, damaa woo ma ñëw, mu téye ci sama loxo ne ma wayal ma Cheikh Ahmad Tidiane. May way ba yàgg mu ànd ak man di way. Ma génn toog ci biti ci tante Ayda, muy woolu maam Ramata, laaj ko xaalis. Maam Ramata indi xaalis bi, mu woowaat ma, ma ñëw, mu jël xaalis bi, am lu ma ca wax ne ma defal loolu. Waaw, yooyu nag kenn du wax ci télé, waaye daal lii fi mu amee ak fi mu nelawee defe naa matul 15 fan. Kon Baye Talla ku ma bëggoon la ngir jëmmi Yàlla. Te it daan na wax ni ñee tagg yonent bi de, man ñëpp laa bëgg. Man Alaaj Taala waxuma sax koy tagg yonent bi, waaye jullit ñëpp laa bëgg. Waaye Mouhamed Yacine Ndiaye de, fu mu wayee yonent bi ma yëg ni nitam koy way. Ma ni nag wax boobu waxuma ko ngir wanewu ci, waxuma ko ngir tiitaru, waaye ku toll ni Alaaj Taala ak ni mu deñee ci réer ak fatxu bi ko Yàlla defal, ku mu wax loolu ci yow nga xeeb ko, xamoo li muy wax lu mu doon. Man xeebuma ko. Baye Mamour Cissé, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Modou Madi Cissé, man sama carrière fii ma ci agsi, bu doon 100%, 80% yi Baye Mamour la. Gis nga, ku iñaan du gërëm, ku soxor du gërëm, ku ëpp, ku rëy du gërëm, ku diis du gërëm. Man nag yii yëpp benn daluma ci. Baye Mamour Cissé sama baaya, sama xarita, sama soppee ci lu ñëpp xam. Daf ma daan wax ne ma Yàllaa ma nattu ma bëgg la, waaye wër na Yàlla xam naa ni ma la bëggee sax bëggee woo ma noonu. Te bis bu ne mu wax ko waa këram. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko yërmandeem, jéggal. Di ñaanal Baye Alxaaji Ibrahima Bub, Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, ndax it nag ni ñu mel nii mooma. Ñun defagun fi dara, lii ab liggéeyama, ndax ñoom Yàlla ngusaan la fay ci ñoom. Ñoom biñ fi nekkee di tagg yonent bi, seenug feeñ barkeb maam ngusaan la Yàlla doon wañe ci ñoom. Waaye fi mu ne nii seenub liggéey la Yàlla wane ci ñun. Bis buñ demee nag ba fii nu toog nii, ñun suñu doom yi toog fi, ñu xam ne Yàlla nangul nañu. Waaye fi mu ne nag ñoom la Yàlla nangul. Kon Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla yeesal yërmande ci moom. Di nuyu suñu yaay yépp, barke yonent bi. Waaye lu benn minute, Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mii daa am ab bis buñ ñu tudde. Bis bi Mouhamad Mahdi di ko def lakkaat bii di ñëw, tudde ko Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw, muy bisu ñuy tagg yonent bi. Te Ahmed Mahdi lu rëy la def, ndax daa jële ci boppam delloo ci boppam. Bis boobu mos na la koo jox, ngant am keroog maa la teewal. Kon bu ko jëlaatee tey joxaat ko Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw mi, da koo delloowaat ci ñun rek. May ñaan nag képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, Mouhamed Yacine Ndiaye mooy def appelu boppam. Bis boobu maa ngi ciy woo ñépp, wooteelu ma Cheikh Ndaw nag, man sama bopp laay wooteel. Na ci ñépp ñëw. Kuy ñëw na sañse, na sollu rafet, na teel a ñëw te yor xaalis bu bari te di ko maye.
Ku mën a ñëw na ñëw, ku mënta ñëw na nga ñëw, ku xool ba xam ni mënoo ñëwit nga ñëw, boo demee ba xam ni mënoo ñëw ba mënoo ñàkk ñëwit nga ñëwit rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xam naa bu Seex Ndaw génnee dinaa la fayee ko moom publicité quoi. Waaw, macha Allah, émission baa ngoogu. Xam naa Ahmed Alpha may, macha Allah, Seydina Muhammad, yàlla na ko Yàlla bëggloo.
Sallallahu.
Ñoo ngi nuyuwaat waa Thiénaba Seck gi nuy seetaan yëpp. Noonu it, waaw, ndeysaan, waaw, incha Allah.
Ñii ñëpp bi may ñëw ci yoon wi laa leen woon ne leen maa ngi ci réseau, fekk leen ma fi. Yàlla xam ne kenn yëgu ci woon émission bi, ñii ñëpp.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla fay leen. Ñoom dinañ ñëw, dinaa leen invité incha Allah. Ñoo ngi nuyuwaat waa Thiénaba Seck gépp, di nuyu Baye Andala bu baax, di ko ziyaara mook li mu jaboote, yaa Ayda ak ñam fa nekkal yëpp. Nuyu Baye Khalifa Sarr ak njabootam, nuyu sunu yaay yi nuy seetaan, waa Thiénaba Seck, gaar ba, waa Xëy Babal, waa Kër Magey, waa Touba Gueye, waa Kër Mamour, waa Kër Maysa, waa Kër Ibra Ñaan, waa Seer ba, bàyyiwun kenn ak ñi nuy seetaan si internet bi. Ñoo waa Kër Magey Ndaw, ñoo ngi nuyu ñëpp di wax ne rek incha Allah émission baa ngoogu, ëttu ndaanaan yi la. Yàlla na Yàlla dolli yërmande sunu waajur yi jiitu ba Alxaaji Taala ak ñam fa tëddandool yëpp, yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, ñi am aajo yàlla na ko Yàlla faj, ñi feebar yàlla na Yàlla saafara leen. Asalaamualeykum, seen mbokk la woon Mouhamadou Mahdou Cissé. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi àndoon ak Talla Sarr si caméra bi ak Alpha Mamadou Sarr si beneen caméra bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa pendaloo solal na ñëpp ñi nga xamante ni ñoo doon way yéere. Yàlla na dem ba ziyaari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum ak maam Abou Sarr, newoon na ma naa koy nuyu. Maa Abu, nuyu naa la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.